Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ayatillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxtim li bijaahihi bila ilaha illa allahu maa Muhammadin rasuulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Amiin ya rabbal aalamiin.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaa konam. Mu am mbégte nag ñëw tey ci sunu 80eelu jataay ak 6 ci sunu téere bii di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Waaye nag ginnaaw nag ba ñu nuyoo mbooleem keppaang ak salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ni ma ko waxee léegi rek, tey mooy sunu 80eelu jotaay ak 6 ci buntu alif. Waxoon naa leen ne buntu alif 80 tur ak 6 la ci Sëñ Tuubaa indi ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon tey mooy sunu buntu, sunu bind bu mujj ci buntu bi di buntub alif. Te waxoon naa ne 86 mooy allahu haadi, allahu 66 la, haadi 20 la, wala allahu 66 la, waddoodu 20 la, muy 86. Salaatu tay gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ayatillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxtim li bi jaahihi bi laa ilaha illa allahu maa Muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Amin ya rabbal alamin. Salaatu googu lañ ànd ak yéen tey, muy salaatu gu am solo nga xam ne moo tëj buntu alif bi. Salaatu gu jafee gis la nag, ndax jëmmi salaatu gi rek baatub Allah ismul jalaal, turu Yàlla wi gën a màgg, turu Yàlla wi nga xam ne turu Yàlla yépp ci moom la ñuy sof si, turu Yàlla wi nga xam ne turu Yàlla yépp moom la ñuy junj, muy Allah, ñëw na ci ñeenti yoon. Tey jii boo nee arrahman, bu ñu nee kuy arrahman da nga ne mooy Allah, kuy maliku nga ne mooy Allah, ba tur yépp jeex, te mooy asmaullahil husna. Kon ñeenti allahu ñëw na ci salaatu bi. Ayatullah mooy bi ci njëkk, mooy bi ci njëkk, ak bi laa ilaha illallah mooy ñaareel bi, ak maha Muhammad rasulullah mooy ñetteel bi, ak sallallahu. Kon gis nga salaatu gu am ñeenti ismul jalaal 264, loolu salaatu gu spécial la. Te 264 nag ñeenti allahu yooyu mbir la, ñeenti allahu yooyu mbir la. Te salaatu gi nag dafa yéeme. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy ayatullah. Ayatullah mooy kaawteefi sunu borom la, kaawteefi sunu borom la, kimtaanu sunu borom la.
Sun borom waxoon na ko ci yonent Yàlla Isaa, wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aayatan. Aaya nag li muy firi dafa bari. Kon yonent bi mooy kawteefi sun borom, loolu rek doy na sëkk. Mooy kawteefi Yàlla, bindam mat, jikkoom mat, muy kawteef ci kawteefu sunu borom yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayatullahi la. Te al aaya nag ci loxo mooy al alaama rek. Bañ a guddal, waaye kon ma ñëw ci maxanaa yi ñun yëpp ci baatub aaya, waaye bii ma wax doy na ci sëkk, mooy kaawteefu sunu borom. Waaye aaya nag des na ko itlaax ci al alaama, al ibra, al amaara ak al jamaa. Kon kaawteefi sunu borom la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayatullahi la, kaawteefi sunu borom la. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaawteefi sunu borom la ci lépp, ci fànn yëpp, ci wet yëpp. Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy kaawteefi sunu borom, sëlmal ci moom ak ñu ñëpp ak saabaam. Waxtim lii bi jaahi sama mujj dund da nga may ma jeexale ko ci baatub laa ilaha illa Muhammad Rasulullah. Kon mi ngay ñaan ak mujjam la muy mujj wax ci àddina na doon laa ilaha illa Muhammad Rasulullah. Yàlla na Yàlla sallallahu taala alayhi, Yàlla na Yàlla julli ci moom ak sëlmal ci moom, Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, Yàlla mi borom bi defi. Gis nga kon baatu waxtim lii bi jaaxi gii mu indee fii nii mu tëjee ko bunt bi dafa rafet lool, ndax mi ngi ñaan Yàlla mu jug dundam damay mujj wax na doon laa ilaaha Muhammad Rasulullah, waaye nag mu indi ko ci mujjug bunt bi. Loolu boo ko dee xool dafa doon lu rafet rafet rafet. Salaatu gi nag képp ku ko saxoo di ko sikkar sa mujjug dund la ngay mujj wax mooy laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Te yonent bi nee na képp koo xam ne nii sa mujjug baat ci àddina mooy laa ilaaha Muhammadu Rasulullah, da nga taxe. Salaatu gi nag noonu la feese dell ci wàllu adat. Salaatu gi nag boo ko adadee dalay jox 5528 valeur numérique am mooy adadu nafs bi. Te boo xoolee 55 ak 28 la, moo boobu mooy 5528. 55 kenn ku ne xam na ne mooy mujjibu, 28 kenn ku ne xam na ko mooy manaasilul xamar, ba noppit mooy xarafi abajad yi 20 araf la ak juróom-ñett. Gis nga nag boo jëlee 5528 mooy Allahu Allahu Allahu, soo ko multiplié par 83, te 83 bi danaa ci ñëw, mooy ayatullahi. Ayatullahi boo ko addee 83 la lay jox. Kon 66 fois 83 lu mu la jox, boo ci yokkee 50 nuun mu jox la ko, boo ci yokkee 50 nuun mu jox la ko. 50 mooy nuun, te 50 nag boo jëlee illaahu ak ahadu, ñaari turu Yàlla yooyu nga xam ne tawhid ju mat sëkk la, moo la jox 50. Waaye xam nga sëñ bi daal mooy sëñ bi. Gis nga valeur numéro gu Muhammadin ayatillah boo ko adadee da lay jox 55 plus 28 mooy 5528. Li ca gën a yéeme nag, xam nga 5528 55 la ak 28. Gis nga boo jëlee 55 plus 28 moo lay jox 83. Waaye ndekkee 83 mooy ayatullahi, mooy turu sëñ bi indi.
Ay lii dafa neex. 55 plus 28 muy 5528. Boo bindee 5528, boo jëlee 55 bi muy mujj bi, nga jël 28 bi, boo defee 55 plus 28 moo lay jox 83. 83 mooy valeur numérique gu ayatullah, te ayatullah mooy tur wi mujj ci buntub alif bi di 83. Valeur numérique gu salaatu gi di 55 528, di 55 plus 28. Boo jëlee xamidu, turu Yàlla wi di xamidu, 62 plus xayu 18 moo lay jox 83. Waaye boo jëlee Muhammad ayatullah, ñetti baat yooyu dalay jox 175. 175 mooy fidda, mooy waliyu latif 175. Ba tey 175 mooy maaniu wahaabu. Boo leen boolee ñoom ñaar ñooñu, 161 plus 14 moo lay jox 175, tolloog waliyu latifu. Ñaari tur Yàlla yooyu tolloog Muhammad ayatullah, moo tolloog Hamidu Baaxi. 62 plus 113 moo lay jox 175. Boo jëlee Dayaanu 65 plus Aliyu 110 moo lay jox 175 di Muhammad ayatullah. Boo jëlee Allahu Hannaanu moo lay jox 175, tolloog ayatullah. Moo tax salaatu gi képp ku koy sikar, xaalis da lay yomb. Waaw, xaalis dana la yomb ndax wali latif boobu ci nekk moo tax. Te kat xoolal ayatullah, moom daal kiimaan la. Ayatullah 86 la, digal 83 la, te bunt bi 86 salaatu moo ci nekk, 86 tur moo ci nekk. Boo jëlee ayatullah rek muy 83, boo ci yokkee Muhammad benn baat la, ayatu gi ñaar la, Allah ñett la. Kon boo ko ci boolee ci 83 moo lay jox 86, tolloog salaatu yi nga xam ne ñoo nekk ci bunt bi. Kon gis nga sëñ bi tëjin bi mu ko tëjee, tëjin bu am solo la. Salaatu gi nag képp ko saxoo di ko sikkar, lim boo man, limu baat yi wala limu xaraf yi wala limub 83 wala limub 66 wala limub 175 wala limub 5528, ku ko saxoo, sa mujj kaddu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah rek lay doon, te ku ko mujj wax dugg àjjana. Limub ay xarafam moom salaatu 138 la, limub ay baatam 33 la. Kon gis nga limu baat yi bari na, limu xaraf yi bari na. Bokk na ci yi gën a gudd ci baat ak ci xaraf moom salaatu gi. Moo tax daal salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la. Kon mbokk yi, fii la buntu alif bi yam. Incha allah jotaay yi di ñëw ñu ñëw ci yeneen bunt yi ci des. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.